Roog fa Biram deɓan leyama kwa kam ngel ne Jaajaye.
Waaw, fii lay xewee, fii ci Thiomby, tout droit Mbayang Loum la Jambugum. Wallahi, en compagnie de troupe de Momo Ngom, dirigé par Déthié. Tout droit, waaw, fii lay xewee, fii ci Thiomby, 21 mai 2022. Arbitre sifflé waat na combat ba, sama gaay. Ba tey diggante Thiaka Faye la, Ibou Ndiaye Diofior, fii ci Thiomby, quart de finale. Du mën a yomb, ay ndaanaan lañ, ay ponkal lañu car machallah. Ibou Ndiaye Diofior, Thiaka Faye, wala nga ne Biram Kunkung. Ibou Ndiaye ngi accéléré combat bi, Thiaka ngi bañ. Ibou Ndiaye ngi accéléré combat bi, Thiaka ngi bañ. Ibou Ndiaye am na ngembu. Ibou Ndiaye, Thiaka Faye. Ibou Ndiaye jël na ko. Arbitre, arbitre! Dem nañ ci nit ña, dellusiwaat. Ibou Ndiaye Diofior, Thiaka Faye, combat ba neex na. Wala nañ ba dugg si nit ña, ñëwaat. Arbitre sifflé waat na combat bi. Ba tey sama gaay yi, fii ci Thiomby, Thiaka Faye wala nga ne Biram Kunkung, a bisale Kunkung le géant, machallah, contre Ibou Ndiaye Obali, l'enfant chéri de Diofior, borom Parcelles Assainies, borom Unité 8. Kooku sama dëkkandoo la. Quart de finale, Thiaka Faye, Ibou Ndiaye Obali, fii ci Thiomby, sama gaay. Ngeen koy am en direct sur Général TV wala nga ne Général TV Pro from Kaolack Ndangaan. Arbitre sifflé na avertissement deuxième, non, pause la.
Arbitre mayaat na leen pause. Sama gars yi, ba tey ci combat bi, quart de finale la, Ibou Ndiaye Diofior, Thiaka Faye. Épreuve de force, Ibou Ndiaye accéléré combat bi, Thiaka ngi bañ. Ibou Ndiaye jël na ko, Thiaka bañ na. Ibou Ndiaye, Thiaka Faye, caxabal mu bañ. Arbitre, dem nañ ci nit ña. Ibou Ndiaye Diofior, Thiaka Faye, combat ba métti na sama gars yi. Deuxième avertissement pour Thiaka Faye. Arbitre sifflé waat na combat bi sama gars yi. Thiaka Faye am na deux avertissement, Ibou Ndiaye Diofior am benn avertissement. Yaakaar naa bu temps bi jeexee Ibou Ndiaye mooy jàll. Ibou Ndiaye Diofior, Thiaka Faye. Thiaka jël na ko, Ibou Ndiaye génn na ko. Thiaka Faye, Ibou Ndiaye Diofior sama gaay. Quart de finale la fii ci Thiomy. Ibou Ndiaye en rouge, Thiaka en bleu. Thiaka am na deux avertissement, Ibou Ndiaye am benn avertissement. Thiaka jël na tànk Ibou Ndiaye. Thiaka jël na tànk ba, Ibou Ndiaye dëj na ko. Luy xew? Arbitre lu mu wax? Arbitre nee na dara xewagul de. Ibou Ndiaye, Thiaka Faye. War na ko ndombo. Ibou Ndiaye war na ko ndombo. Aca, Ibou Ndiaye war na ko ndombo. Ibou Ndiaye war na ko ndombo, Thiaka bañ na. Ibou Ndiaye war na ko ndombo, Thiaka bañ na. Arbitre nee na temps ba jeex na. Arbitre nee na temps ba jeex na. Ibou Ndiaye Diofior jàll na. Ibou Ndiaye Diofior qualifié na demi-finale. Loolu la demee woon sama gaay yi.
General TV nun gimida artiste ke ngolwang na caméra fa. General TV nun gimida artiste ke ngolwang na caméra fa.